Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak Solo Média. Daal di nañuy ñëw ci seen émission matinale. El Hadj Ahmed Aïdara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Mansour, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di la baalu àq, di la baal àq, di sàkku ci yow tamit ñaan, di nuyu nag Fatou Abdou Ndiaye Fall, waaye nag di nuyu tamit alaaji suñu technicien bii nga xam ne moom mooy Baba Aydara, di nuyu tamit ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi ñuy seetaan ci digital bi, waaye di ñu déglu tamit ci rajo bi 96.1. Voilà, Ndiaye ñëw na.
Ndiaye.
Fatou.
Waaw, El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Ahmed, di nuyu aussi ñi ñuy seetaan, di nuyu également ñi ñuy déglu. Di nuyu aussi nos techniciens.
Candidat bi xëccoog Macky Sall, on dit nu mu tudd sax, ku jigéen ki?
Du Costa.
Michelle Bachelet.
Bachelet, waaw.
Bachelet, waaw.
Tey de moom Bachelet laa lay woowee. Waaw, tubaab yi loolu waaye.
Kon Badou damay xëccoog Macky.
Waaw, ne yaa xëccoog Macky de, daa tubaab yi loolu.
Mais alaaji, ci waajtaayu 4 avril gu rëy laa ne.
Ah bon?
Waaw.
4 avril lu xew?
Daa sedd de.
Défilé bi.
Fan, Guédiawaye wala Thiès?
Waaw, am nañ yaakaar ni Géejawaay de ren. Est-ce que bu Dakar bi du doon Géejawaay ren?
Ah bon?
Ñun de fii lañ lay romb dem Thiès.
Yaakaar nañ ko de.
Voilà, ñun dañ la fay bëgg a romb dem ci Babacar Diop de.
Dem leen.
Ñun dañuy dem Babacar Diop de.
Boo leen demee ngeen nuyul ma Jomaay.
Ah, yéen de yéen ma fàtte ci antenne may dafa rek di jekkal sama jàllaa bi, ngeen bàyyi mu ngeen fàtte ma ci antenne bi rek.
Waaw, bëri Tiitar nag.
Dama bëgg tiitar.
Jalaab daa rafet.
Walla ki koy ñawal la ñu war a boole ñun ñi nga xam ne dañoo rafle.
Ki ma laaj naa ma ndax original la pire.
Ñun ñi rafle daal war nañoo boole.
Valise la ci indi woon. Kañ nga ko jëndoon? Màkka daaw?
Màkk, waaw, màkk bi passé.
Ah alaaji.
Ah.
Man ne ñun ñi nga xam ne dañoo rafle daal ay yére, war nga ñoo boole alaaji ak ñi lay sañse.
Ku rafle ay ree.
Ah.
Tamit tax nga ku rafle ay yére. Yow nga xam ne solo simik nga fi nekkee ne bu sa baale.
Ah Mel ni bu sa baale.
Ne bu sa baale, solo simiku rek nga fi nekkee ci kër gi.
Yow de xam nga ne yére yi ma fii kii yu bëree bëri.
Bëggul yomb tax ma kal ko samay jàllaabi rek.
Samay frère dañ ma koy abal ak di ma lebal.
Say jës neer ñetti morceau nga yor Say loolu nu mu tuddati, sa super sang yi.
Di ma abal.
Da ngay sañ sa moom.
Gars yi dañ may abal rek ay yére.
Ah, sañse sañse yi.
Rafle gi ci réew mi daal, Mansour daal war nañoo boole ki koy daggal.
Sañse moom sa yëf la moom.
Alaaji daal ki lay ñawal.
Rafle tax bu ma demee màkk daal.
Waaw.
Jënd fa sama ñetti jàllaabi. ñëw Di leen alterner.
Màkka googee day moom. Màkk googu daal ren na Sénégalais yëpp jàpp ne Fatou Abdou Ndiaye day dem màkk.
Di leen alterner rek.
Fatou daal day dem màkk, na ko ñëpp xam.
Waaw.
Waaw, képp koo xam ne da nga yor yóbbal, na nga ko indi, parce que man lañ dénk yóbbal gi. Li tax dénk ñu ko Mansour mooy Mansour day dem balaa nga naan naam ne fa, comme que nag man maa fiy des.
Aca nañ ko def labbayka la wama labbayka.
Waaw, labbayka la sharika laka labbayka. Alaaj nag boo bëggee
C'est que bizarrement yaakaar moom a jigul.
Yaakaar.
Jiguma, c'est bizarre.
Pour dem màkka gi.
Waaw, mais genre.
Dem màkka gii de, njaay mu ndaw bis bu la yóbbulee màkka.
Amatuma ci, xaw ma lan la yaakaar, dama mën yaakaar nag, mais.
Mbaa du amatoo ci yaakaar?
Waaw, dafa mel ni de.
Mbaa du comme yàgg justice bee yem.
Defal sa, def ci sa yaakaar ba mu neex la.
Ah waaw.
Da ngay dem de.
Ok, d'accord.
Ci sa yaakaar da ngay dem de.
Kon baax na.
Ba mu jublu ci rek.
Genre man su ma yaakaaree dara nii, def ci sama xel, def ci sama xel noonu, moo tax lu ñëw dama koy xaw a fënatal tuuti.
Bàyyil Bàyyil ba mu jublu ci bu baax a baax.
Comprendre nga. Kon baax na, je suis à l'écoute alors.
Waaw, bàyyil ba mu jublu ci bu baax a baax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Kon baax na.
Yow neel pat rek.
Ok.
Yow nga ne dem màkka gi amatoo ci njaay mu ndaw de barke alxuraan.
Man samay mbir moo mel noonu. Man
Non, ban waay, yow yëfu caaxaan la.
Ah.
Alaaj, léegi-léegi nga dégg ñu naan waaw, kuy tukki doo tàggoo. Alaaj, seen premier tukki 2008 la.
Waaw.
Amul fu ma duggul ci réew mi, gars yi ne la Incha allahu rabbi dama bëgg a tukki quoi.
Tàggu leen.
Moom loolu moom da moom bu waree dem fenn.
Lay daa am ñoo xam Daa am ñoo xam wax leen di booster.
Da kay. Waaw.
Yow yëfi caaxaan la de. Loolu sénégalais naan ay xaw ma sama man bu ma tàggoo nii tukki, xam nga wóorul, da ngay bàyyi ba yegg doog a wax nit ñi ni ñëw man alaaji.
Ba wala nga départ daal ni bàyyi ma ta yeexantalu ba xaat jàll.
Waaw, loolu tam am na.
Waaw, non, yooyu moom, waaw, yooyu moom d'accord naa, yooyu moom yu garaawul, mais ay tukkee kii ay.
Mën na.
Màkka gi daal ki la ko dig moom ñun ñëpp xam nañ kan.
Alaaji tukki na, xoolal da nga jëkkanteeg xaat.
Alaaji, ñëpp ki la dig màkka gi moom. Ñun man heureusement man xam naa ko, Mansour xam na ko. Kooku moom mënul muusa ka mu tër bi bëri ci.
Waaw, baax na.
Màkka moom boo fa demulee, xam nga alaaj day kii day dem màkka incha allah.
Waaw.
Ok.
Ba yow man ak yow matinal bi duñ ko def.
Ok, léegi ma commencé mettre pression sax.
Dañ defoon maire balaa lay def, yóbbu la ba yoo wutal la fa appartement, tëj la fa, wutal la ay yére màkka, wutal la sam.
Xam kii bi koy préparé, ba koy préparé maire ba doon yuuxu ne demut.
Non.
Mi ngi teg alternative beneen amee du nit.
Kooku ñemewu ko sax.
Non.
Yaa ilaha illallah.
Ak kon baax na.
Yow kii Fatou.
Yow, dama ragal ne guerre ba am foofu noonu ca Proche-Orient moo la tiitar rek, nga bëgg a taafantaloo loolu, bëgg a da ngay dem par force.
Bàyyil ba ma kii, bàyyil ba ma jublu ci campagne bi rek.
D'accord.
Daa dem force.
Ah.
Maa la wax loolu.
Rajo alaaj ñu dem.
Bàyyil ba mu jublu ci.
Waaye yow.
Kon baax na kon.
Di nga dem, da ngay dem de.
C'est que nag wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul nag de. Di bëgg naa loolu màkk ba kay nooy, waaye guerre ba daal ku Waaw, guerre ba daal tiital na ma.
Da ngaa xaw a mel ne lu ragal. Yàgg nga ak ay yàgg nga ak ay Yow nag ya nag la jooree sa maam, yàgg nga ak ay sox nag.
Dëgg Yàlla tiital na.
Wala sox yi bokku.
Soxu misil bokku ci.
Sox yi bokkul.
Soxu misil moom bokku.
Yee la ca gënoon a bëri ay fitt la.
Ay ak fital.
Moom Ay mëq doom ak ay fitt.
ay mëq doom. Waaw, mëq doom.
Waaye yii nga xamante ni nii alaaj.
Courant kay taal ak gaz ak carburant yu kenn xam.
Yàlla Média français yi ñoo mën a wax lu dul dëgg.
Non mais non, média occidentaux yi, non alaaji.
Nii boo leen di seetaan sa xol bi day
Tey ci suba xam nga lu ñu mujjee wax, nee nañu léegi Iran jeexal na, léegi amatul arme. Léegi c'est fini quoi.
Non, c'est la guerre des images, hein, vous l'avez dit l'autre jour.
Waaw Jeexal nañu léegi quoi, France Info loolu la
Loolu la. Les médias étrangers sont contrôlés par des pro-israéliens.
Ak ñoo mën a wax lu dul
Seen correspondant bi nekk Liban fii Israël nee na ay heure ngi nii yoo xam ni ñaari missile la waa Iran yi sànni te dañ ko intercepté. Donc ça prouve que Iran amatul léegi ay missile.
Ñooñu seen doom ba doon intercepté sax dafa Yàlla wane fa boppam. Israël nga xam ni 3 fan yi li ñu leen dëbb.
Non, li ñu leen dëbb 3 fan.
Dañ leen a dëbba dëbba dëbb ba dëkk ba mokk.
Ñuy fayee ko ci askanu Liban.
Waaw.
Di tëj ci Libanais yi. Waaw, Donald Trump bi nga xam ne daa jóge woon ba États-Unis, ñëw ba Nigéria, bombardé fa ay islamistes ndax dañoo song catholique ya fa nekk. Léegi nag israéliens yi, catholique ak musulman ak chiite ak ñëpp lañ yemale, di tëj ci di maasala. Léegi du ci wax.
Màkka tamit ñam nañ leen de.
Il fa ñu ñam sax moo dëgg moo graaw nag. Aramco nga xam ne pétrole Màkk bi yëpp fa lay jaar, mooy waaw, mooy Société africaine de raffinage Màkk.
Ñam nañ leen bien bon.
Non, Aramco sama waay.
La El Hadj yu waxoon alaaji ca match amical ba.
Waaw.
Waaye saoudien bi jàpp ko di ko gaañ, di ko gaañ rek, di ko gaañ, di ko gaañ, mooy bi ñuy waaj Coupe du monde dem.
Waaw.
Xam nga El Hadj dafa bëgg xeex. Li liñ ba ci mbëkk mbëkk, arbitre bi ñëw di leen atte gaañ, mu ne ma Amet. Ma ne ko mais loo wax naar bi? Mu ne waaye dama ko tourné ne ko bu nekkul woon ki tëdd fii. Kaddu Waaye yow.
Nangam taal.
Bu dul woon ak ki tëdd fii. Waaye kon ma ne ko waaye déet déet, waaye El Hadj rusal kooku. Mu ne waaye yow. Waa ji daa mel ni dañ ko ni gaayen bii bul bu mu puus bu mu paas. Topp ko rek. Di ma gor, di ma gor.
Man daal maa ngi ñaanal waa Iran, Yàlla defal leen ndam.
Amin, amin.
Waaw, parce que dañu leen a tooñ, xeex boo xam ne amul lu ko sabab. C'est-à-dire que ba léegi Donald Trump boo ko waxee amul dara lu ko sabab xeex bi.
Alaaji, li ma wax démb Li ma wax démb.
Dara sababul.
Tooñ rek, tooñ.
Tooñ rek.
Benyamin Netanyahu
Waaw.
day santeloo Donald Trump.
Da koy chanté la, ah mooy dëgg.
Yor ay dossier am di ko santeloo. Guerre bi nekkul guerru Amérique.
Non, du guerru Amérique.
La guerre des 12 jours yooyu, lii la Israël mënu la wannaasu ba bisu jonn Yàlla.
Duma yi leen Iran yi duma, waaw.
Moo leen naqari. Trump dox ci diggante bi def benn cessez-le-feu, ñu mën a reculer pour mieux sauter.
C'est ça, oui, tu as raison.
C'est ça.
Léegi nag bi ñuy ñëwaat nag, waa ji tegal ko ay bagages.
Oui, c'est ça.
Lu ci yoonam?
Yoonam nekku.
Lan la?
Yoonam nekku ci, moo tax Moo tax j'aime bien la position d'Espagne.
Trump tam daa mën a tooñ. Ah oui, hein, qui n'accepte pas que ses bases militaires servent quand même.
Ah ouais. Ah non, j'adore Seen premier ministre bi, j'adore vraiment.
Ah oui. Mais wax nañ dëgg.
Ah oui, wax nañ dëgg. Mu ne ko dañuy dagg suñu relation commerciale.
Ñoom loo ci mën a wax moom Espagne moom nekkuñu ci pexe yooyu ñoom.
Mu ne ko ndokk. Non, Espagne kay.
Sob gi Macron sob lu ne lu dugg ci.
Waaw, Espagne moom vraiment.
Moom du jóg ci luy dem, bokkul ak Espagne.
Waaw, vraiment Espagne moom.
Quand même, c'est une posture courageuse, hein.
Courageuse, oui.
Et prudente aussi.
Prudente.
Moo gën a wóor.
Prudente, tegu ci fulla.
Engagé sa dëkk ci guerre boo xamante ne xamoo fu mu jëm.
Fu mu jëm.
Yow démb gisoo sondage bi xanaa?
Ah ouais, y a un sondage.
27 %, alaaji, des Américains.
Oui, n'approuve pas.
Dañ ne d'accord uñ ci guerre bi.
N'approuve pas.
Mais presque lu tolloog 20 % yoo xam ni ñoom.
D'accord aussi.
Mooy pro Trump yi.
Xamuñ Xamuñ ba léegi waa ji lan moo ko ci dugal.
Seen benn pétrolier bi ñu taal nag, bi doon jéggi détroit Hormuz. Ñu taal ko, fi mu ne kenn demul, kenn dikkul. France di jéem a naan te anticiper naan léegi tegg na TVA ci carburant bi pour carburant bañ a yokk. Mënoo fexe ba du impacté adduna bi. Foofu noonu Perse arabique ak océan Indien, foofu Iran moo koy contrôlé. Bateau bu traversé mu taal ko, bul sonn, bateau bu traversé mu taal ko. Mënoo fexe ba pétrole ak gaz du manqué ci àdduna bi, kooku kenn amu ci pexe.
Non, si, si.
Baax na, nañu assumer, xool ba xam. Boole ci pays naar yi aussi.
Ñu dem.
Ils sont complices, hein,
Démb Qatar mu ngi naan Iran bu ñu bu mu impliqué ñi seen yoon nekkul ci xeex bi, mu leen impliqué ci xeex bi.
Non, ils sont complices.
Waaw, te waa ji sam fa ay base.
Waa ji sam fa ay base.
Na leen ñaf bien bon.
Amul ay julit lañ, amul duñ ay julit. Julit boo naafeqee yéeféer yi la tane.
Mais même les pays arabes sax Waaw, les pays arabes sax dañoo joué franc jeu, ah.
Waaw, non,
Li xew fii ci diggante Palestine Israël ak li xew aujourd'hui ci diggante Israël Iran ba États-Unis, joué wuñ franc jeu parce que amuñu courage. Loolu lay wax.
Fatou.
Surtout ñaar ñooñu, Qatar, Jordanie.
Munaafiqun. Munaafiqun, jamono yonent bi dañoo amoon ay munaafiqun ñu nekkoon ak ñoom. Yàlla ne ko ñii xam nga ne ay naafiq lañu, mais garaawul, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen ci biir rek. Tu les gères tout en sachant que ñii ay Dañuy fen.
Dañuy fen. Innal munaafiqiina hum lakaadibuun.
Ma ngoog, réewu jullit yi nga gis nii yëpp ñu jëm ay base américaine teg ko seen biir dëkk, américains yi jàpp jullit yi di leen boom. Ñooñ bundul ay naafiq lu ñu.
Souffler le chaud et le froid.
Nañ leen bomb ba mu neex. Dara du ci bàkkaar.
Xoos ba mu baax.
Yow ñu dem, alaaji.
Alors dañuy ñëw commencé ci Solo Quotidien, moom la mu teg ci kaw de moom doy na wax lool.
Dafa doy waar.
Waaw.
Boo déggee bel fii nag, alaaji, ci tubaab.
Mooy doomu jiitle.
Ma ngoog, kii ndeyam lay sëyal.
Waaw, doomu jiitle.
Waaye di ko violé, di ko violé ba faf ëmbal ko, dem taxaw ci kanamu àttekat bi, amul dara lu mu wax lu dul naan ay moom du góor rek. Tey denc ndeyu gone gi.
Te muy
Ndeyu gone gi jàpp ko, waas ko ba mu ba maar Cambérène gii la xewe.
Xanaa danaa du ma góor, mënumaa ëmbal kenn bay mënumaa violé kenn ba koy ëmbal.
Te tey sëy ak ndeyu gone Waaw.
Sëy ndeyu gone gi. Ndeyu gone gi du ko yaa ñu me yàlla.
Waaw kay waay, loolu alaaji mooy coow li moom solo. Ñëw ak ñin nag ci réforme yi nga xam ne alaaji lu ci tolloog 19 ci yoo xamante ni nii nag xamle nañ ne mooy li Fatou Abdou Ndiaye doon faral di sonje premier ministre bi Ousmane Sonko ak la mu ko waxoon ci Assemblée nationale, ay agence, ay kër yoo xam ne daal alaaj boo bëggee dégg-dégg daal xam naa ni nuroo nañ genn xeetu nuroo koo xamante ni nii. Madiambal Diagne nag daanaka benn tànkam daal ma nga ca Rëbës. Loolee nag mooy ñetti titre yi nga xam ne daal alaaji ñoom ñoo gën a fës nekk ci xëtu yéenekaay bi nga xamante ne nii nag moom mooy Solo. Libération moom ñëw ak ñun ci genn taalibe goo xam ne 9 at la am, beneen mbokk taalibe boo am 21 ans topp ko daanaka di ko violé, di ko violé rek ba maara détail def ko ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo mujj sax jaaree fa daw daara ja. Loolu nag nag bañ ko jàppee dafa ne viol yi daal ñetti yoon dong la ko violé. Xale bi am 9 at ne ko waxoo dëgg, ay weer a ngi nii mu koy tëddee. Mu nekk loo xam ne lu doy waar.
Benn yoon sax ëpp na di.
Ëpp na.
Moom nangu na.
Voilà, waaw, bien sûr. Ginnaaw nag Pierre Robert moom alaaji ndekete coowam lii li coow li di bari bari yëpp ci 2026, ndekete depuis avril 2022 la woon. Ak kenn kuy liggéey fii ci ambassade France bi nekk fii ci Sénégal.
Waaw.
Xam naa ni daal gars yi daal ndekete daal nekkul woon Pierre Robert dong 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 dong, bari nañu genn xeetu bari yoo xamante ni nii daal. Mara deytaali ab Julien ma nga ca, ab Frédéric Coudon ma nga ca. Ñoom ñooñu ñëpp nag xam naa ni daal te seen réseau bi nga xam ne ñu ngi fi doon tudd ñin ay Malek yooyu. Ndekete mbir mi dem na Gabon, dem na Roumanie, dem Tunisie, dem Strasbourg, dem Paris, dem Bordeaux.
Waaw.
Nekk loo xamante ni nii daal mara deytaali te lépp a ngi jollee fii ci benn kër fii ci Foire.
Foire.
Ci waaw, ci foire bi kon, waaw, ci Sénégal. Waa ji daal ginnaaw ba ñu gisee ci moom ay fichier lu tolloog 1000 ci ay fichier, mille et quelques.
Waaw.
Ak ay film yoo xam ne daal mara détaali, mara détaali, mara Waaw, ak gone yi, xale yi nii ñu doon kii filmé.
Ñoom ci seen biir.
Yooyu la. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci soutien à la candidature de Macky. Kii di Diomaye nag dafa mel ni ay calculam ñoo ko mujj kon mbas. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci waa Pastef ak na nga xam ne noonu lañ bëgg a restructurer waat alaaji seen parti bi la daal. Xam naa ne fi mu nekk nii journal bi nee na Diomaye ak Sonko ci wàllum xëccoo punkal yi, waaye am na ci punkal yu bare bare nag bu ñuy defaraat parti bi kon ci daanu la ñu jëm. Xam naa danañ leen faxas. Les Échos yéene kaay jàpp ne nag fi mu nekk nii la Macky Sall day ñi nga xam ne ñoom ñoo koy soutenir ña ngay gën di bari. Gis nañ ñoom Aly Ngouille Ndiaye, gis ñoom Thierno Alassane Sall, gis ñoom Tahirou Sarr, ñeneen ak ñeneen. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci wàllum suppression entité yooyu 19 ca ñoom. Vox Populi moom ñëw ak ñun ci Tahirou Sarr mi nga xam ne ma ngay woon ak président daal ngir Diomaye daal di cay dugal nag loxoom wàllum góor jigéen. Marche doomu daara yi ak doomu jàngu bi àjjuma bi di ñëw la nag waa Pastef yooyee dañuy génn ngir jàppale kon premier ministre bi nag ci lu jëm ci wàllum loi mbile. 19 entités yi nga xam ne nag alaaji dinañu ko fi génnee lu ci tolloog 28 milliards yu tegas lëf la ñu lekk 2025, am nag 9 milliards yu teg masse salariale, am bor bu tolloog 2 milliards yu teg. Loolu lépp daal xam naa ne danañu ko nag faxas. Laas moom ñëw ak ñun ci opposition bi nga xam ne ñoom ñëpp nag alaaji ñoom ñoo mujj dem di jàppale kon Macky Sall ci lu jëm nag ci wàllum candidature am bile ci Nations Unies. Tribune yéene kaay moom ñëw ak ñun ci 2 at yoo xam ni Ñii di élèves policiers yi, alaaji, 49e promotion, fayuñ leen ba léegi ni le. Exclusive moom ñëw ak ñun ci coowal Softcare mi nga xam ne nag fi mu nekk nii daal nañ koy gérer ci façon boo xam ne bu soft la. Waaw, mbir mi daal xam naa ne daal mujj naa ànd ak tekkaaral. Verdict yéeni kaay ne xam nga lan moo ànd ak tekkaaral mooy élection locale 2027 yi. Mbir mi daal lëndëm na lool, révision ordinaire amul ca liste ya, silence administration bi, guddi gu bët setagul daal. Élection yooyu sax, est-ce que dina am? Source a ñëw ak ñun ba léegi ni leen nag ci lu jëm ci wàllum grand ménage bi nga xam ne kon bëgg nañ koo def, rationaliser. Ousmane Sonko nag jël na ci xaalisam jàppale kon njabootug ñi nga xamante ni nii maanaam ñoom ñoo loru, ay enveloppe 200 000 ci njaboot gu ne, ak it suukar ak tàndarma ak yooyu daal. Xam naa ne Jibi Gueye Ndiaye nag nee na leen nekkul ne premier ministre bi doon jàppale, waaye Ousmane Sonko ci boppam la. Point actu yéene kaay ñëw ak ñin ci nguur gi nag, la mu waxoon ne dana rationaliser, alaaji, mbir ma nag mujj na ko dëggal. Gars yi daal xam naa ne seen kaw la ñu jëm fii daal tey, alaaji nag, ak drogue bi ca L'Observateur moo nekk kon ca unam. Yooyu yëpp nag xam naa deuxième partie bi yor 19 agences yi nga xam ne dañ koy supprimer, lu ci tolloog 50 milliards ak juróom lay économiser. Deuxième partie bi, incha Allahu rabbi, danañu ñëw nag, alaaji, daal di koy faram-fàccee. Benn waaye moom mooy tuumaal ne ma yéen damay dem revue des titres, benn journal bi ngeen di wax rek après tëj. Nii di rëy.
Nekk suñu bosa bu ñu wax moom donc li ci nekk donc ci xibaar li ñuy jox di, parce que li ci xibaar yi ci réew mi donc lay joxe.
Alaaji, dee leen defal revue des titres tamit.
Suñu bosa it.
Waaw, kuy xalam di ca jaayu.
Kuy xalam di ci jaay nag, barke yaay boobam nag.
Waaw, dëgg la de moom.
Suñu bosa de, buñ neexee ci la ñu yemit nag.
Balaa maa gëm ne amul maamu iranien kii. Xanaa xam nga mën nga am maamu naar ak maamu tubaab bi mu nekk nit ku ñuul, parce que yow boo juddoo nekk métis, sa yaate nit ku ñuul, sa doom jooju sa yaat encore ak nit ku ñuul, nit ku ñuul, nit ku ñuul, di nga dem a dem a dem ba dinañ génnee benn photo ni kii ndekete mbokk Ahmadinejad la, président wu Iran woon, te ñu doon wax ne dee na, ndekete deewut.
Waaw.
Gis naa ko démb.
Mahmoud Ahmadinejad.
Mahmoud Ahmadinejad. Balaa maa gëm ne bokkul ak Mansour Diop benn ci ay maam ci ay at ci ginnaaw, koo xam ne missile sol soli rek.
Ah, ñii kat bu sàgganee, bu soobee Yàlla ñu wax la sax ni ngay naane sa kaasu café.
Waaye yow yaay sëgg rek xam ni ngay naane.
Sëgg fan?
Ah kay.
Kenn daa mën a fente yi dal yëpp.
Non, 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 non.
Ah, daanu.
Gani.
Dafa ba fente yi daaw yi naaw yëpp da ngay daanu paas rek.
Iran de ngi fente moom. Iran ngi fente te mi ngi leen di jox.
Mu ngi faas de, Iran daa faas.
Waaw, mais mi ngi fente faas. Mi ngi faas, mais mi ngi leen di jox.
Te suba la soo génn arsenal antimissile am moom.
Diiriir kay.
Waaw, attaque 3 heures du matin.
Waaw.
Tey 3 heures du matin la Israël commencé waat frappe yi Iran, Téhéran capitale bi. Mu daal di génn nag, mu daal di génn nag ay kiyam, ay antimissile am, anti avion. Waaye avion yi dañoo teel a wàññeekuwaat, laata 6 heures wàññeekuwaat nañu. Waaw, kon wan.
Moo ñu toppal affaire bi tax xam nga ñu ngi waaj, moom day dem.
Dem fa.
Parce que démb xool na journaliste yi.
Waaw.
Ba mu yàgg mu nu ñu koy wax, mu simbeeku, xaw ma yaramam jóg, mu ne dafa bëgg Amadou xool naka lay fexee moom ba dem couvrir mbir mi.
Fan, guerre ba?
Waaw, comme moom day xaajoo ko teg di
Li may bëgg a tukki yëpp day alaaj.
Léegi comme moom day xaaju fii di fëgg dënn.
Damay jey noonu wala, waaye xam na ni Téhéran moom jégal naa ko.
Ah, loo waxoon démb?
Ah, doo dem Iran, alaaj?
Wala njaboot wala gone yu njóobeen yee tax nga bañ a dem.
Non, jégal naa ko. Gone yee tax, gone yee tax, gone yee tax, mënu ma leen fee bàyyi. Caat looguma.
Alaaj nag, loolu moom nañ ci ñëw deuxième partie, caatlu nga nag.
Non, yóbbu leen ko faxas nag seen caatlu yeeg seen bañ a caatlu yooyu.
Xibaaral alaaji, Xibaaral alaaji.
Xam naa la ngeen ca jublu. Baax na ba si kanam.
Caatlu kay, caatlu nga bu yàgg nag, alaaji. Kii yal nag journalal.
Ayca.
Solo Média Group.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.